Préparé wu. Noo gisee tey état de forme bi?
Waa dara di ko ñaanal sunu borom defal ko ndam rek, ndax yaakaar naa ne tey jii su nekkee Ron rek déggal ko, lépp lu mu bëgg rek dina ko am. Ndax tey jii man mii di wax ak yow, mën naa ni Ron mooy sama doyen si lépp. Te wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne ni ma ko gisee, préparation bi jaar na yoon, te moral bi ma ko fekk baax na. C'est la première fois mu am combat ma ñëw këram, ndax lan cër gi mu ma jox ak wóolute gi ak lépp daal. Waaw.
Nga gis ko, yaakaar naa ni Nande Fall. Nande Fall am ay qualité yu nekk ci moom. Yan qualité nga gis ni Nande Fall am na ko te Papa Boy Djiné jàpp nga ni bu contre kale yooyu war na si mën a génn?
Non, qualité Nande Fall, man li may wax rek, man su ma yoree sama leader tey jii muy bëre, du ma gaa qualité ki muy bëreel xam ko am na solo, mais da ngay basé wu si qualité yi nga am te ci loolu ngay liggéey. Te yaakaar ne lépp réeroo ñu benn yoon si combat bi, waxtaan nañ ci te mu ngi may déglu def lépp. Te sànq suba laa fi ñëw, mais daa am lu taxoon ma ñëwaat fi nii sax, moo tax ngeen fekk ma fi, mais ñëwoon naa fi suba ba dem. Mais maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba combat bi muy dënmal tey, sunu borom defal ko ndam.
École de lutte Balla Gaye. Yaakaar naa ni sortie yi, gis sortie yi ñu def. Am ay combat yoo xamante ni yaakaar yàqu na fa. Youssou Ndour waroon fi bëri Mor Kanka, mu daal di yàqu. Gàkku 2 bruit yu bari bi gars yi naan Gàkku 2 Pokola. Yaakaar naa ni su ma juumul sax. Cornage yooyu bëy ni Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ni nii mooy qualifié de taxaw na.
Waa di ñaan rek sunu borom yeggale ñu seeg jàmm ju am ndam, ndax tey jii mën naa ni Caatu Daouda Fall Coly Faye kooku du combat am, sama combat la.
Lu tax nga ne sa combat?
Man maa xam li tax ma wax ko. Combat boobu sama combat la, du combat Caatu Daouda Fall.
Mais Géejawaay Caaro Géej biir bi dafa mel ni li nga xam ne moo nekkoon diggante Pikine Géejawaay moo ci coolu bari loolu moo tourné waat foofu.
Non, du question de dara, dafa toll moment yoo xam ne dama maa ngi wane sam bopp rek, mais dafa laaj ma gën a wane waat sama. Nee naa leen dama soxla ay relève, te caat lu mu bon bon bon, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat musal ko ci lépp, mais daa bokk ci samay relève. Moo tax bis bu mu am moom bisam du ma ko caaxaane, sama bis la, ndax respecté na ma, jox na ma cër, baayam laa, du dugg ci dara loo xam ne woowu ma téléphone wax ma. Tey jii combat boobu di A à Z, lépp lu mu siy dugg rek woo na ma ne ma nangam ak nangam, man it ñu wax day waxtaan ak man daal, day communiquer ak man maag samay
Mais yan jafe-jafe la école de lutte Balla Gaye di am? Parce que yaakaar naa ni gis nañu école bi ñu bëri nee nañ Père Balla ba fi nekk ba léegi écurie bi jaaratul yoon, mbëri entraînement pour ñu daje entraînement normal pour ñëpp ñëw problème la, muy loolu lañ jafe-jafe la.
Mais li ëpp solo rek man mooy jafe-jafe yi nit ñoo ko gis, mais lan lañ laaj di bëri di daan, booy ñu ngi bëri di daan moom. Ak lu mënti xew école bi lépp lépp matul 100%, mais li ëpp solo mooy ndam li, mooy booy yi di bëri di daan. Dafa yaakaar naan bi Père Balla génnee àdduna ba léegi génnaguñu cinq premières yi, deuxième, troisième, quatrième, cinq sax jëlaguma ko. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Première rek moo ma jaaxalagum te naa ko jël incha Allah.
Première moo la jaaxalagum. Mais yaakaar naa ne gis nga combat bi avorté diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène, combat bi avorté.
Du ma ci wax.
Lu tax?
Du ma ci wax. Waaw, du ma ci wax ndax lu ma wóorul la woon.
Wóoru la woon. En tant que coach wala waaw, en tant que coach.
Du ma ci wax, du ma ci wax.
Waaw, mais loolu coach naka écurie Balla Gaye gën doo coach.
Non, déggoo la, nee naa leen ba tàyyi lu may wax lu ne damay wax lu ma maîtriser. Balla Gaye am na combat, amul combat ak yooyu yëpp communiqué woon sew ak man ba ma koy wax. Kon su làmb jotuñu see waxtaan moo tax te lu ñu waxut ak man du ma ci communiqué.
Yéen ñaar waxtaan Mais loolu est-ce que du jafe-jafe école de Balla Gaye? Yaakaar ne en tant que entraîneur principal de Balla Gaye.
Balla Gaye sama xarit la, sama lépp la, du entraîneur du dara, Yàlla moo ñu boole ma ak moom. Sama xarit la, du cadre ay entraîneur ak yooyu. Nee naa leen ba tey Balla Gaye du ay làmb la ñuy toog do dañuy toog di waxtaan chaque jour 24 heures sur 24 te duñ wax ci làmb. Sama digganteeg moom du ay entraîneur ay yooyu, dañ koo weesu ma ak moom. Sénégalais yi ñoo ko déggee xëy na déggeen bu xaw kii rek, mais maag Balla Gaye ay xarit lañ.
Non, ay xarit nga, parce que dinaa gis ne yéen yàgg ngeen yéen ñaar nga daan sotti gàllaaj bu jugee foofu noonu ñëw gérer équipe, mu dénk équipe bi nga koy gérer, donte waxee na noo xamante ni nee na doo entraîneur am, amaana ñeneen ñi gisee ko neneen, ñeneen ñi gisee ñu ko neneen, mu ni doo entraîneur.
Balla Gaye loolu mu wax dëgg la, mooy li ma leen wax, maa ngi moom dañoo bokk ki ñu formé muy Baye Balla. Nu mu mel tey rek Baye Balla la, man nu ma mel tey Baye Balla la. Kon tey su toogee ne man du ma entraîneur, wax na dëgg. Man Balla Gaye mënu ma ko yokk dara, mënu ma ko wàññi dara. Xam nga lan laa mën di si lu mu nekk rek ma nekk ci di ko pousser si pour sunu borom defal ko ndam.
Mais kon est-ce que Balla Gaye jotul ñu ut entraîneur?
Non, mënuñoo am ku ma gën.
Waaw, mais tamit nga ni yow Balla Gaye de taxaw ne doo entraîneur.
Balla Gaye
te yaay coach principal école de Balla Gaye.
Balla Gaye fi mu toll fi mu ne nii si làmb, suy bëre su ko amul kenn ku toog siège bi sax war na mën a gérer làmbam, ndax yàgg na ci ku dem ba nekk roi des arènes, yaakaar naa ne liñ lay mottali si làmb bariwul. Balla Gaye ñi ko dar ñëpp xam nga lan lañ mën ci moom. Soo indi woon kër sin bi dàq entraîné si àdduna, lim mën mooy pousser ko rek, mais mënoo koo wax la muy def. Ba muy bëre di daan sax fekkee naa ba tay Baye Balla mosu koo wax ne ko nii ngay bëree wala nii ak nii. Don la bu ko Yàlla may.
Bëre am bërekat la, mbër la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Loolu rek laa koy ñaanal.
Boo amoon loo xamante ne yaakaar sa dernier mot. Li ngay wax mooy amateur yi ak soppe yoo xam ne Balla Gaye de entraîné tul, moo tax mu refus entraîné tul wala mu entraîné.
Non, gars yi dañuy wax rek mu ngi entraîné chaque jour, mu ngi dem salle, mu ngi def lépp lu ko war. Gars yi ñooy war xëy na li mu nëbbu ak tëju rek moo jaaxal nit ñi, mais lépp lu war si làmb mu ngi ci nekk. Ñaanal leen ko rek, Yàlla defal ko jàmm.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar, doom day naas.
Ndax yaakaar naa ne tey Géejawaay kenn ku ne bàyyi nga la nga doon def yëpp, daal di ñëw tey fi nga xamante ne nii mooy kër Papa Boy Djiné.
Waaw, noonu la demee. Doomu dëkk bi moo xewle, Papa Boy Djiné doomu Géejawaay la, te bés tamit façon bés bu nekk am na ko. Yoon la bu xewlee ñu ñëw, xam nga, soutenir ko, nekk ci ginnaawam ak Serigne Bamba. Noonu la demee.
Mais dama gis vidéo yu bëri ngeen ànd si yéen ñaar lay gis ngeen ànd ay din di ànd entraînement, affaire loolu.
Waaw, Djiné mooy loolu de. Lamb ji nii, barke alxuraani karim, boo bëggee dégg dëgg, moom moo ko gën a bëgg sax gaay, parce que lamb moo waxul dëgg rek, mais kon dépassé na fii bu yàgg, parce que suñ borom mooy xool li ko neex mu def, barke alxuraani karim. Mais boo xoolee tey gàllem fii, da ngay mel ne sax mbër mi musul daan. Chaque combat am nit ñi dañuy gën a ñëw. Loolu mbiru suñ borom la, dañ koy ñaanal ndam. Li mu war a def yëpp def na ko nag. Li ci des mooy àgg, xam nga, matali bés bi, suñ borom may ko ndam, ñu ñibbisi, amul leneen.
Mais dañoo gis ni Géejawaay gi yëpp koo wax ma la Papa Boy Djiné na dal, na dal, na dal. Papa Boy Djiné lan la?
Mais
bis bi moo ni toll wala Nandi Fall moo toll ni ni mel?
Non, du loolu moom, loolu ak noom naturel, loolu naturel am la quoi. Moom munul dal, munul xaar. Loo tax ñëpp di ko xaarloo. Moom boo xaaree mbindeef kenn mënu ko. Barki Seydina Maxay, bu ñëwee sampu tànk yi, toog ci tànk, def ni booy di def, négocier combat yi ba Yàlla may la ndam, day daan force. Mais Djiné bu ñëwee, xam nga moom gaynde la, bar bi sifflé rek day jàpp ne da nga ko war a daan war a mu daan la. Mais tey moom loolu du am quoi. Yeah, parce que
mën a xaar tey.
Maa ngi di fay.
Coach, yaakaar naa ne tey amati ngeen bis wala amati na bis.
Yow loolu nga gis.
Ah mais oui, bis.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax rek. Di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Sy, di ñaan ñun ñëpp ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di ñaan ñun ñëpp ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di ñaan suñu borom dafa ñu ndam lu sedd guy ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw.
Xam ngeen Nandi Fall?
Waaw, man xam naa ko bu baax a baax. Bu baax a baax.
Yan qualité nga xam ci moom?
Mooy mën na bëre.
Mën na bëre ak lan?
Mooy mën na bëre. Mooy bañkat la. Xam la loolu laa xam ci moom. Te booy bi yaru la, te booy ma jox cër la. Loolu moom xam naa ko ci moom, waaw.
Ba tey ngeen mu war a jàmbaar Papa Boy Djiné, yaakaar naa ne mu combat spécial si Papa Boy Djiné. Noonu la ko waajalee?
Waaw, muy soxla rek lamb ji ak surtout actuellement nii, loo ci mën dégg rek mooy lamb dal la, parce que mbër am fa boo fa jógee, li ngay def mooy xam nga ànd ak say mbokk ñu préparé la, xam nga dal. Saa boo dalee rek, li nga wax nga dégg ko, Yàlla mën na laa dimbale.